ولكن المتأهل بقرار لجنة التحكيم، هاي كنترول، أقول محمد الأمين جوب من السنغال. ألف ألف مبروك، ألف مبروك، وبالتوفيق في الخطوة القادمة بإذنه تعالى. تعرفنا إذن على الشاعر الذي أهلت لجنة التحكيم إلى أمسية النصف نهائي من مشوار المنافسة على حلم الإمارة، محمد الأمين جوب. تبقى 4 نجوم، واحد منهم فقط يمتلك فرصة الانضمام لزميلهم عن طريق التصويت لنجمكم المفضل عبر الموقع الإلكتروني أو التطبيق الخاص بالبرنامج الظاهر على الشاشة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Kaddu gi di bawoo fii ci daare Serigne Mor Diop Ndar, mu gën a siiwe ci Maahadu Taysir al Asir li tahfiz al Quran al Karim wa tadris al ulum al shar'iyya. Li waral kaddu gi nag mooy benn xew-xew boo xam ne xew-xewu mbégte la, xew-xewu jàmm la, xew-xewu xéewal la wu Yàlla xéewale askanu Sénégal, te mooy participer bi nga xam ne suñu mbokk, suñu doomu réew di Mouhamadul Amin Diop mi ngi koy participer ci concours bi am fële ca Dubaay, ñu di ko tuddee jaizatu amir shuara wala musabaqatu amir shuara, di concours boo xam dañ ciy dajale mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo dàqa woy ci àdduna ci làkkub arab, ngir génnee ki nga xam ne ni moom la ñu tuddee buuru woykat yi. Nga xam ne kooku dañ ko fay jox prix moo xam ne nii amir shuara lay tuddee, mooy prix buuru woykat yi, ki dàqa woy ci monde arabe. Su ko defee nag concours la boo xam ne ni concours bu jafe la, ndax ci njëlbeen ay téeméeri téeméeri nit lay doon, ñu di leen ñu dajale leen, di leen sélectionné, booleeg ab lajnatu taxkiim, muy jury boo xam ne ni bu dëgër lay doon, bu doy waar, boo xam ne moo leen di segg, di seet kan moo dàq woy ci ñoom. Dañ leen di segg ba mujj nekk ay téeméer, ba mujj nekk ab téeméer, ba mujj nekk ay 80 nit. Noonu la ñuy dem ba mujj nekk 20 nit, noonu la ñuy dem ba mujj nekk 6 nit. Comme ci jamono jii may waxanteeg yéen, concours bi mi ngi àgg ci 6 nit ñoo xam ne nii participé nañ ci, te ñoom ñi ngi dem demi finale. Ci ñoom lañ war a tànn ki nga xam ne nii moom mooy nekk amiru shuara, moom mooy nekk buuru woykat yi. Loola nag moom mbir la moo xam ne nii seen jubluwaay ci loolu mooy dëgëral làkkub arab, dooleel làkkub arab, yaatal ko ba mu gën a mën a tasaaroo ci goxi àdduna yi. Kon nag lu am solo la, waaye nag laaj na am jàppale boo xam ne nii nit ki aw ñoñam danañ ko jàppale. Ki nga xam ne nii moo fa teewal Sénégal di Mouhamadul Amin, fii ci réew mi la jànge, fi lañ ko formé, li nekk ci moom Sénégal ak def ci moom. Kon doomu réew mi la, doomu Afrique la. Su ko defee Mouhamadul Amin Diop fii ci réew mi la jànge Alquran ci daara Serigne Mor Diop Ndar, fi la jànge xam-xam, fi la ñu ko formé ba li nga xam ne moom la soxla woo ci làkkub arab ak mën a woy, fi la ko xamee lépp. Ñu door ko fee jëlee ci ndigalal kilifa ak daara yi, yóbbu ko Maroc mu eggale fa njàngum xam-xam. Waaye foofu ba mu fa demee, dëgg la, mi ngi siifur làkkub arab, mi ngi siifur woy, waaye lu ulumu sharia, muy xam-xamu sharia yi, moo gënoon a xóot ci am njàngam. Loolu loo coy dégg mooy nit la woon koo xam ne nii, nit la koo xam ne nii li ne ci moom Sénégal ak def ci moom, woy wi ak mën a woy gi ak làkkub arab wi ne ci moom Sénégal ak def ci moom. Kon nag bu fekkee mi ngi dox bay participer ci concours bu toll nii ci am solo yi, dana yella ci Sénégal bi nga xam ne moom moo ko waajal, moom moo ko taxawu ba mu toll foofu, mu continuer di ko jàppale ba prix bi mën a ñëw fii ci réew mi. Loolu nag ci la ñuy bàyyiloo xel nji réew mi, muy état bi ak ministère bi nga xam ne mooy ministère culture, ak ñi nga xam ne ñoo enseignement supérieur ak xeeti njàngin yi rek ci réew mi yëpp, ñu xam ne kii seen doom la, mi ngi dem di leen représenté ci concours bu am solo boo xam ne bu jàllee dana gën a jox Sénégal tur, dana gën a jox Sénégal gëdd ci bitim réew, rawatina ci monde arabe, rawatina ci monde musulman. Te it Yàlla dogal na ni Mouhamed bi muy dem, loolu lépp mi ngi koy bàyyi xel. Mboolem xasaayid yi nga xam ne moom lay woy, toujours daf ciy feeñal ni moom sénégalais la, africain la, ba ci colam, ba ci lépp lu muy def, lépp lu muy def, fépp fu muy jaar, Afrique, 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 ifriqiya bi daf ciy feeñ, mooy ni kii ab africain la, kii ab sénégalais la. Aaday réew mi la ciy bàyyi xel, langi làkki réew mi la ciy jàllale. Kon loolu nag dana yell ci waa réew mi ñu xam loola fu mu toll, man koo jàppale, soutenir ko ba prix bu rëy boobee ñuy tuddee jaayisatu amir shuara ñëw fii ci réew mi. Niñ koy jàppale nag, ay vote la yoo xam ne dañ ko koy voteel. Vote yi mi ngi tàmbale 500 francs. Boo defee 500 francs am nga benn vote, 1000 francs am nga ñaari vote, 1500 naka noonu. Kon téeméer bu ne benn vote la. Nit ki nag moo mën a coobarewu kem talaayal fi dooleem toll, mu ni naa ko coobarewu jàppale ko sama doomum réew. Su ko defee Ku bëgg a barkeelu ci loolu, am na numéro yuy jàll ci suuf, incha Allah. Ku ci envoyé Orange Money dana dem. Su fekkee da nga envoyé Orange Money bi nangu la dem tamit, mën ngaa def Orange avec code. Soo ko envoyé ci turu, boo leen jokkoo après dana leen wax turu ki mu war a jaar, xaalis bi dana dem. Wala nga envoyé ko ci Wari wala ci Jooni Jooni wala mboolem xeeti jumtukaayu yi ñuy envoyé xaalis fii ci réew mi. Kon seen doom a ngi noonu, bokk ci concours boo xam ne Sénégal la ci teewal, Afrique la ci teewal. Ñuy sàkku ci Sénégalais, Africain yépp it ñu jàppale ko. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.